Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, li ab cax la wala xeetu lépp. Xaraja Juxa, Juxa génn na minal masjidi, jóge tukkee ci jàkka ji. Falam yajid xisaahu, gisul ay dàllam. Fa waqafa yasraxu, mu taxaw yuuxu amaama naas, ci kanamu nit ñi. Aqsama billah, mu daal di giñ ci Yàlla: in lam tuxdiru li xisaa'i sawfa afalu kama faala abi. Indi leen ma samay dàll, bu ngeen indiwul samay dàll danaa def ne sama baay defoon. Fa tajamaa annaas, nit ñi daal di dajaloo nag, xawlahu, ci peggam, ci li ko wër, mundahishiina, daal di jaaxle, ñëpp dajaloo wër ko nag. Wa sa'aluhu, ñu laaj ko: maasa faala abuk, sa papa lu mu defoon? Fa xaala muhaddidan, mu wax di leen xuppaale: ihdiru lii xisaa'i, indi leen samay dàll, wa illa sawfa afalu kama faala abi, lu ko mooy rek dinaa def ni sama baay defoon de. Fa xaafa naas, nit ñi daal di ragal nag. Wa ahdiru lahu xisaan jadidan, ñu indil ko nag ay dàll yu yees. Bi mu waxee loolu dañoo xaw a tiit ndeysaan, ndax kenn ndax menacé na leen. Ñu indil ko ay dàll yu yees peq. Suma xaalu lahu, ñu daal ne ko, ñu topp ñoo ñu wax ko nag, ne ko nag: yaa Juxa, qul lanaa maa faala abuk. Léegi nag ginnaaw indil nañ la dàll yu yees, wax ñu lan la sa papa defoon. Fa xaala, mu wax leen ne leen: sahaba ilal bayti xaafiyan, daa ñibbeeg tànki neen. Alhamdulillahi rabbil alamin.